Doomi Maam Buso dara jaal Sëriñ Bamba. Sëriñ Tuuba, yow yaa dara jaal nit ku ñuul ba ngeen di ko naw ndax tubaab.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax. Fépp fu ab murit nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Di jiital ci ziar bi sëñ Muntaxal Basiir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ziar murit yëpp, di ziar sëñ Xaadim Thiam, di ziar jëwriñ jibi généralu liggéey bi, di ziar mbokki taalibe yëpp ñu àndal liggéey bi, ziar waa Ngaay gépp. Kon bu ngeen gisee fii ñu nekk rek ci suñu ginnaaw, ñu ngi ci këru xasida yi Touba Ngaay. Li ko waral nag mooy bisu xasida bi nga xam ci ñi ngi koy ànd di ko waajal, muy tombeek samedi bi ginnaaw suba le 5 juin incha allah rabbi. Tey depuis boobu ngeen gis mbokk taalibe yi wàccaay yi ci dëkk bi ak taxawaay bépp boo xam ci murit yi am nañ ko depuis ay weer ñu nekk ci di ko waajal ngir lu jagal bis bi. Kon incha allah rabbi lépp loo xam ci ni war ngeen koo xam ci bis bi rek, wala liggéey boo xam ci am na fi lu jëm ci biir dëkk bi ak këru xasida yi ak taxawaay bis bi lépp, dinañ ànd ak yéen ci seen chaîne bi ngeen xam ni di ngeen ko mën a suivre incha allah rabbi. Te lépp loo xam ci nekk ci liggéey bi rek nañ leen ko ci dégteel ngeen mën koo seetaan, ñu ànd ak yéen liggéey bi xasida yi yëpp, dara du leen ci raw incha allah rabbi. Kon bu ko defee rek incha allah dinañ jokkoo ak jëwriñ yi liggéey bi nga xam ci nañ waxtaan ak ñoom ci liggéey bi ni ñu taxawee ak fi nga xam ci fa la toll ak naka lañ ko bëggee incha allah rabbi. Jërë ngeen jëf. Bisimilah, barke borom Tuubaa, ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax. Waaw, bu ngeen gisee rek ñu ngi feggoog Serigne Mouhamadou Lamine Fall, di kenn ci ñi nga xam ci ñoo jiite liggéey bisu xasida yi, boo ànd ci di nosa ko nocci depuis ay weer. Te it dinañ séq ak moom waxtaan ngir mbokki taalibe yi xam liggéey bi tolluwaayam ak it taxawaay bi nga xam ci waa dëkk bi yëpp ànd nañ ko ak murit yi dëkk bi yëpp. Kon sëñ bi, gis nañ ni bis bi agsi na, daanaka lu ci bëri mën nañ ni yemm na. Dañ lay laaj rek taxawaay bi nga xam ci ni wàccaay yi yëpp ëmb na ko ak fi nga xam ci falan tool ak naka lañ ko bëgg a doxale incha allah rabbi ci bisu xasida Touba Ngaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di ñaanal bu baax jëwriñu liggéey bi Serigne Hamzatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou. Ñu ñaan ci barke màggug liggéey bi Serigne Touba bi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye fàttewun kii nga xam ne mooy sunu sëriñ, di sunu waajur, di sunu jëwriñ, di sëriñub Sëñ Xaadim, di sunu sëriñ ñun ñëpp, muy sëñ Maxtaar Mbacke ak rakkam ji Cheikh Abdou Samad ak mboolem kilifa diine yi fi nekk yëpp ak kilifa aada yi. Di ziyaare bu baax sëñ Fallou, ñu ngi lay fay ab nuyoo, di ziyaar mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Osez Production, di ñaan ñun ñëpp ñu dajeeg tawféexi sëriñ bi ci liggéey bi. Waaw, ni nga ko waxee it ci waajtaayu liggéey bi, xam naa ni dara ump la ci, ndax diirub ay lu mat 2 weer 3 weer mu ngi nii ñuy ànd di waajal bisu xasida bi. Ni nga xam ne noonu lañ koy waajale nag, ñi ngi koy jële ci Hizbut Tarqiyyah. Muy ñi ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sëñ Youssou Diop, ndax it ñoo ànd liggéey bi, muy jëwriñ Hizbut Tarqiyyah yëpp, responsable moral bi. Liggéey bi daanaka quartier yi nekk ci Ngaye, quartier boo ci dem ni nga xamee ni waañi noonu la tegaloo, xam naa loolu sax dinañ ci ñëw ci waxtaan wi. Fi mu ne nii weer yooyu yëpp dañuy def samedi bu jot ñu dem ci benn quartier def animation, de teg liggéey bi nga xam ni moom lañ weesu woon ci at yi weesu ak soññee yi, kuréel xasida durus. Suñ demee ba lu jàpp minuit, 1 heure du matin, ñu def waxtaan woo xam ne dinañ soññante ci suñu biir ci pas-pas, ci bëgg Sëñ Tuubaa ak waajtaayu liggéey bi nga xam ni mooy bisub xasida Touba Ngaye 2022. Loolu it biñ ci nekkee, sëriñ bi defal nu ci tawféex lool, ndax dañ ko ànd ak dëkk bi yëpp, ñu xam ni liggéey bii nga xam ne Sëñ Tuubaa dimbale nañu ko ba indi ko ci dëkk bi, mu jaare ci sëriñ Xaadim Thiam, waa Ngaye delluwuñ ci gannaaw. Kenn ku ci nekk da koo jàppee ab liggéey, muy daayira yi, muy mbootaay yi, muy quartier yi, koñ yi, fu foo ci dem da ngay jàpp ne ñoo la gën a bëgg sax liggéey bi. Loolu ndimbal loolu nga xam ne Sëñ Tuubaa dimbalee nañu ko nag, day dem ba dugg ci le sunu borom waxoon ni waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraxu. Sëriñ bi ñaanal nu ko ci yaa rabbi ja'alil muridina maa fi xisnikal azini wasam la maa. Loolu nag booloo googu suñu borom ñaanoon ñu taqaloo ci buumam gi te bañ a taqalikoo, day mel ni julliti dëkk bépp ànd nan ak sax ñu dul ay jullit, ndax gis nañ ni chrétiens yi daaw leen waxoon mooy ñun danoo bëgg a participer. Loolu nag day war firndeel ni La sëñ Touba ñaanaloon jullit di jullit ñi ñi ngi commencé di remarqué ni Serigne Touba moom lim ni wallahu yansuru ni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri saa nafin bi laa dararin, nafu googee nga xam ne muy njariñ li nit ñi ñi ngi koy tàmbalee gindi ko ci sëñ Touba, moo tax ñu jëf seen alal. Kon nag liggéey bi foofu la tolloon, muy waajal nañ ko ci waajtaay yi nga xam ne moo war, muy lépp ci pas-pasu sëñ Touba bi, ànd ak suñu jëwrin, suñu lépp, sëñ Jibi Jaañ, ñëpp xam ko, muy dox doxini Hizbut Tarqiyyah, magam ji sëñ Atou Jaañ, yàlla na suñu borom dolli ay leeram. Doxin woowu rek lan gis ci moom. Kon nag mbooloo bi ñoo ànd liggéey boobu di ko doxal ba tey fii nu toll nii, ba nga xam ne bis bi 2 fan a des ci moom, nga xam ne liggéey bi kon da ngay jàpp ni suba la sax, fekk des na 2 fan yoo xam ne moo dox suñu diggante ak bisub xasida bi.
Jërëjëf. Léegi programme bi ci naka lañ koy wéyale?
Waaw, programme bi moom liñ ci nësër mooy ginnaaw Serigne Touba xaadalahu lahu maxtaaralahu amoon na 3 fan fii ci Ngaay yoo xam ne ci coobare boppam la ko defoon. Ñun suñ bët dañ koo dàkk ci 3 fan yooyu, mooy 3 fan yi Sëñ Tuubaa yi. Bis bi dañ ko daan def ngontu, ba mu yàgg ñu di ko def muy yendu, ba mu yàgg ñu di ko def muy fanaan. Tey mi ngi dem ba 2 fan. Ren lan tàmbali 2 fan yoo xam ni ndax ku ni bisu xasida te buñ gisee daaw day mel ni amoon na ay xeeti waxtaan, ay cérémonie, te ñun bis bi liñ ci bëgg mooy dong yëpp gàppru jublu penku samedi bi, kenn ku ne yor ab jukki, jukki xasida, jukki alquran, kurus, salaatu ala nabi, lépp ñu sant yàlla ci boole gim nu boole ak Serigne Touba, waaye tawasuluwaat suñu digg ak Serigne bi. Bi ñu demee ba xam loolu, préfet ci boppam nga xam ne moo jiite département bi moo sàkku ni mboolem préfet yi fi mos a jaar ci histoire Sénégal, gisuma benn préfet boo xam ne dossier yi xool naa ko mu ñëw ci bisu xasida bu toll noonu. Man nag maa ko bëgg a njëkk a tàmbali, waaye li nga xamal ni ko kan ñun dafa am nu ñuy doxe, te ni ñuy doxe jig nañu, mooy Serigne Touba ju leer nañ. Suñu jëwriñ ja sëñ Hamsatu Mbàkke noonu lay doxe, te sëñ Xaadim bi kii jëwriñ na di sëñ Njaay xasida moom it noonu lay doxe, mooy pas-pas bu leer nañ. Bi nee ba xam ne dina ñëw ànd ak mbooloo ak délégation comme nin baaxoo ñëwee, ñu jàpp àjjuma ji fas yéene cee def bu jullee tisbaar ba ñëw ñu tàmbali teg lépp programme bi, jàng sëñ Gana Messere ñëw, préfet ñëw, ustaas yi ci dëkk bi, ndax dem nañ ba boole ñaari école arabe yi fi nekk, muy école sëñ Cheikh Mbacke ak école sëñ Mourtada. Ñoom ñëpp ñu boole leen ba àjjuma dinañ fas yéene ñëw def fii waxtaan woo xam ne muy suba, waxtaan woo xam ne day ànd ak préfet, kilifa diine yeeg kilifa aada yi, imam yeeg ustaas yi ñëpp. Bu demee ba julli timis nag, sëñ Gana Messere daal di door waxtaan wi, njariñu xasida, pas-pas bi, doxeen wi ak code yeeg lépp mu fas yéene ko faram-fàcce, mbokk taalibe yi dégg ko. Suñ demee ba sëñ Gana yeggal, sëñ Mamour Ndaw nga xam ku ne xam na ko ci pas-pasam, moom it dina ñëw waxtaan ci guddig maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Su waxtaanee ba 22 heures, Baye Fall yi jël nag fanaane ko. Buñ xëyee nag ahlu xasida tàmbali ñoom fas yéene ko yendoo fanaane ko ba nga xam ne liggéey bi ni ñu ko bëggee rek lay amee. Loolu mooy programme mu tey bi.
Ak sa jërëjëf sëñ Lamine, xam naa du ñàkk incha allah ci yeneen jotaay dina bu àggee ci bis bi rek lépp dina gën a yaatu incha allah. Kon ñu ngi leen di jaajëfal lu baax, yéen a ngi fi ci seen OG Production. Incha allah rabbi lépp lu aju ci bis bi dinañ leen ko dégtal, lu jëm ci secteur yi, seen liggéey, seen taxawaay ak lépp rek incha allah. Kon loo ci bëgg a dolli rek ñu ñaan.
Li ma ci bëggoon a dolli, ginnaaw ñëpp ñi ngi bàyyi xel OG Production di ànd ak ñun liggéey bi, te ñoom it dañoo jàpp ci liggéey bi booba ba léegi. Li ñuy bàyyi xel muy message boo xam ne ñu ngi koy jàllale mbokki taal bi, ku fi mën a ñëw ñu xam ni ñun li ñu woote mooy jaamu yàlla gu leer nañ. Kuy ñëw di génn sa kër na nga am pas-pasub ni damaa fas yéene liggéeyali Serigne Touba, jaamoo ko yàlla, waaye jaamu yàlla liggéeyal ko Serigne Touba. Muy góor di jigéen nan am xool pas-pas yu sell. Muy waañi 18 waañ yi, kenn ku ci ne bi ñu demee ci yow li la wax mooy na nga séparé góor ñi ak jigéen ñi, ba bu fi sëñ Muntaxa ñëwoon li muy fekk ci kër xaside yi moom lay fekkaat ci waañi. Loolu nag ñu ngi koy jàllale ñëpp ak mboolem koy seetaan OG Production, nga xam ni liggéey bi liggéey Sëñ Touba la boo xam ni lépp dafa nar a sell. Kon nan nu ci jàppale, di ñaan sëriñ bi doon noo dolli tawfeex ak kartan, seddal bis bi lépp ci jàmm, te luñ ci jàng ñu def ko addi sëñ Touba, ñaanal sëñ Muntaxa bu yàgg fi loolu te wér.
Jërëjëf. Kon ñu ngi leen di jox dig jaje rek, lépp loo xam ci war nañ leen koo jox rek incha allah rabbi di ngeen ko am fii ci seen OG Production. Jërë ngeen jëf.
Doomi Maam Buso dara jaal Sëriñ Bamba, Sëriñ Tuuba yow yaa dara jaal nit ku ñuul ba ngeen di ko naw, ndax Tuuba.